Ɲiŋ pour a si koroosiroo ke ɲiŋ kuu la miŋ be dendiŋ ɲiŋ karte fayoo la miŋ ye a loŋ ko miŋ ko ɲiŋ a bi naa kaŋ, pour ka tombondiroo ke moolu la miŋ ye a loŋ ko miŋ ko ɲiŋ wolu le be duŋ na ɲoo seyaa ke ɲiŋ keloo kono, miŋ be dendiŋ ɲiŋ parliamentary ɲiŋ karte fayoo ɲiŋ kono la. Bari itolu ye a je le ko miŋ ko wo moolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko i la responsibility, daliiloo miŋ ye a loŋ ko miŋ ko i ye i sindi wo office to, i maŋ tara pour ka a ke kaŋ ko miŋ ko i ɲanta ka a ke ɲaameŋ, i be miŋ ke kaŋ doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko ka tombondiroo ke moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko miŋ ko i ye wolu le loŋ, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko miŋ ko i lafita pour wolu le ye ɲiŋ, itolu ɲiŋ, i lafita pour wolu le ye sii itolu ye jee, i be wo le ke kaŋ. Anduŋ fanaŋ ɲiŋ a la diyaamoo kono fanaŋ, a naata ka a yitandi ko miŋ ko moo le be jee miŋ ye a loŋ ko miŋ ko a be itolu la constituency represent kaŋ le nuŋ for 5 years, miŋ ye a loŋ ko miŋ ko i ka a fo a ye Mohamed Ndaw. A ko Mohamed Ndaw, a ɲiŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko, niŋ i ye a je i ye a sindi jee, wo le mu ko a ye i la constituency represent. But ate be a fo kaŋ ne publicly ko miŋ ko he actually failed the people of their constituency. Miŋ ye a saabu i ye a sindi jee, a maŋ tara pour ka a ke kaŋ, a maŋ tara feŋ ferendiŋ ke kaŋ jee, because a ye siloo muta le biriŋ i ye karte fayi a ye, a taata sii Kombo, anduŋ fanaŋ communication barrier wo le be dundiŋ ɲiŋ ate niŋ a la ɲiŋ constituency moolu teema, a maŋ a la moolu la problemoo loŋ, anduŋ fanaŋ a maŋ tara pour ka i maakoyi kaŋ. So, i maŋ lafi pour wo maarii ye sii jee kotenke pour ka itolu la constituency represent, because daliiloo miŋ ye a saabu i ka National Assembly members wolu elect is to represent their people properly. So he is disqualified. That's what the campaign manager
said. Waaw, Sister Linguère, li nga wax dëgg la, ndax kii Sister Black Queen, Linguère, foo bëgg a dem?
Waaw, Black Queen, thank you so very much. Thank you also.
You're welcome.
Buur Géwél, Honorable Buur Géwél.
Waaw, waaw, maa ngi de, taw la fu nekk ma bëgg a ñëw sax.
Léegi nag, ma bëggoon a dem si Lindon, waaye moom na xaar. Man nee naa leen tey daal maa ngi ci Juuf ñoxo baay Sall. Waaw, Mister Diouf, ñu bëggoon a xam rek, comme sànq niñ ko doon waxtaanee rek, lan moo tax rek ngeen bëgg nit ñi sànni leen? Waaw, loolu moom bëggoon nañ ko xam bu baax a baax.
Li tax ma bëgg nit ñi sànni ñi mooy, benn mu ngi ci li nga xam ne, fanaa wax dama ko dugg suma biir wax ji, dama ne, fa nga xam ne fa lañ koy yónni mooy lim jàng moom ci boppam.
Ok.
Mbiri loi.
Waaw.
Defe naa fii de mbiri loi lañ faa wax.
Waaw, waaw.
Te nag mun loo nekk ci néeg boo xam ne ñu fa wax mbiri loi, te yow nga jàng mbiri xanxa ak mbiri carpentry. Understand nga, mun faa continue. Mun faa continue bu dara. Nañ tànn koo xam ne suñ la tegee ci place boo xam ne na doon li ko xam. Gambia du Banjul Central rek de. Gambia bokk na si li ko tardé.
Ok.
Whom I know, whom you know.
Billahi,
moo ñu gën a tardé.
Dëgg bu wér.
Nit ki lam jànga teg ko place ba.
But not who knows the job.
But who knows the job. This is our problem. Moo ñu tardé te lii daf ñu gën a delloo gannaaw si ko.
Dëgg bu wér, dëgg bu wér.
Suma boy la, nañ ko jox second chance.
Suma mbokk la.
Yow ki ñu ko jox first chance, mënut a deliver. Xamul yow fenn loo fa nekkee. Yes or no sir.
Waaw, du tardement.
Loolu la fa yóbbu. Yow li ñuy di wax sax yow xamuloo. Yow lu waay yow tey xamuloo. You just be there di jël ay papers, di fold ay papers like that. Li nga lef international xamu ko. Du mun a wax si biir parliament, ñu ne duy wax. Naka laa waxee? Yow naka nga waxee ci loo place boo xam ne xamuloo li ñoo wax? Yow ñu ngi tëral loi yoo xam ne yow sax xamuloo loi yooyu, ban loi la ñu tëral. Because jànguloo ko. Soo doo mun a wax dara, naa xool nit ñi seen gémmiñ ñi rek, suñ ne yes nga ne yes, no ne no. Loolu musiba la pour ñu war ñu represent. Is he or she a representative?
No.
He's not a rep. Nañ ma dëgg.
Dëgg la.
Koo xam ne dafa nekk yes and no sir. Come on.
Manager.
Honestly speaking, we will not take it along. Duñ ko jëlati. Central, we will not take it. Maay woon président ne ko nag, fi mu nekk is very important mu understand ne Banjul Central, foofu laa eewoo. Foofu laa sànnee karta.
Dëgg la.
Su koy tegee si loxo, mu teg ko ci loxo yoo xam ne ëllëg si biir, taraanga soo ko joxee nit, est-ce que mu doo war a taraanga?
Ah, Mister Diouf, yaa ngi fay wax kàddu yu am solo, waaye dama lay delloowaat kàddu bi ma la laaj nii ba nga tontu ko, dama la koy delloowaat ci kaw. Gannaaw bi nga waxee li nga wax nii yëpp, ne bu suñ leen falee, yéen li nga xamante ne moom lañ leen di falee, yéen loolu ngeen jàng. Jàng bi am na solo trop. Macha Allah. Waaye ndax yéen a ngi sóoraale yi tamit, parce que kooku biñ koy fal yaakaarutoon ne buñ ko falee nii la muy doxalee. Ndax yéen a ngi sóoraale yi tamit? Àdduna dafa gudd tànk, ba wécceeku wécceeku du am ci yéen, wala li ñuy yaakaar ci yéen doo leen ko tas.
Waaw, jërëjëf, kontaan naa trop ci kàddu googu noonu. Parce que xam nga doomu aadama moomuloo sa bopp, moomuloo sa bopp, Yàlla moom ñun ñëpp. Suñu amee lu ñu gënal tey, wallahi lal azim, Banjul Central nekk the best constituency biir Banjul fii.
Ndeysaan.
Moo tax ñuy xool suñu tànk tubéy pour teg fa koo xam ne dina xam li ñoo wax ci biir house bi.
Ok.
Mun ñu di ñu teewal. Suñ daajee mu daaj. Téye martoom rek, lu mu daaj mu daaj. Teg fa leneen loo xam ne moo ñëw fee ba ñun ko waa constituency.
Dëgg la.
Waaye mu ñu fa teg koo xam ne li ñoo wax xamuloo ko.
Doo daaj, doo daaj. Lu ñu wax nga ne yes sir, no sir. Loolu daf dañ si passé, passé nañ foofu.